Bismillahi rahmaani rahim. Pourquoi transhumé? Ne askan wi jaageen jëf a def ngeen li leen waroon. Ku ne jël na kam yaakaar mu sànnil ko aw xobam. Ñi gëm ne état lim def c'est bon, dal di koy votel, ne am nañ plein droit ci loolee, na ngeen ko xam. Ñi opposé ne nañ bee assemblée kat gënul, ñu xañ ñooña seen ay xob, ne seen gaa ñi foog ñu ñam. Yeweeg Wàllu ban boole 80 di lii ñu am 82, Bennoo mu am ñett ñi ñu xam, di Thierno Alassane Sall ak Papa Djibril, ñetteel baa di Pape Diop mi waral coow li ay mbiram, ne moo fekki Benno Bokk Yaakaar ba tax ñu raw ca assemblée. Naa def ci jàngat ci lii ma xam. Du xaalis de foog naa, ndaxte ñàkkul te yor na bien la séebee ko xëccam moo sabab loote ak demam. Du xaalis de foog naa, ndaxte ñàkkul te yor na bien la séebee ko xëccam moo sabab loote ak demam. Moo ndax Papa Diop, yow ñi wotee loon la seeni xob, sa dem gii du jër seen réccu? Ab laaj la ñeel ñi dem. Xanaa yow xalaatoo suux sa bi parti mbaadu dee? Sa dem gi dama tiit man ci pap buntu bee nga jëm. Jiboka ana partem bilay fay na tey kamaj anaat jëmmi PS tey danga déggati mbiram. AFP demam gaa tax mu seey ñàkki candidat, demuk iddi rey waa réew mi bam ñàkk ab goxam. Te yow Papa Diop, pourtant dese woon nga avenir. Yërëm naa nit yi gis-gis ne seen parti baa ngi dem. Yërëm naa nit yi gis-gis ne seen parti baa ngi dem. Sénégalais jaal naa leen politique ne maa ngi tëj. Danaa del si fiik ay fan, ku kontaan na bës ci sem. Danaa del si fiik ay fan, ku kontaan na bës ci sem.